Tubaarkàlla, Pharaon ne ko bu jëlee boucle d'oreille yi, mu ne ko nga rey ko. Asia daal di teg boucle d'oreille yi, teg ñaar, daal di jël ñaari xal, daal di teg Asma. Moussa di raam, di raam, di raam bay bëgg jël boucle d'oreille yi, Jibril daal di fël loxoom, mu jël xal bi daal di koy seex, xal bi lakk ko, mu yàbbiwaat ko di jooy. Pharaon ne kii kon de xamul dara, jël ko nga nax ko, kii xamul dara. Loolu moo la muccal Moussa ci loolu. Bu ko defee Moussa di màgg, Moussa fer na, mi ngi ci palais bi, mi ngi màgg, màgg na dem ba nekk mag, ñu jàng ko tous les sciences. Moussa moo nekkoon ki ëppoon xam-xam ci Égypte, ndax ñi ëppoon xam-xam ci Égypte ñoo ko jàngal. Jàng nañ ko astronomie, jàng ko astrologie, géographie, arithmétique, mathématique, jàngal ko lépp luy xeetu xam-xam. Moussa jàngal nañ ko ba ci architecture. Moussa nekkoon architecte bi gënoon mag Égypte. Dem na ba pyramide yu bëri yu nekkoon Égypte, Moussa moo yoroon sànc bi doon ko dawal. Naka noonu moo tax bu tubaab yi ne Égypte dañu jéem a nax naa ñu Égypte pyramide, est-ce que dëgg la? Ndax bu njëkkaan technologie egg woon fii. Loolu noonu pyramide yi c'est divin, ay yenant ñoo ko yoroon. Lu Yuusufa defar, Moussa defar ko, loolu foog mu am benn dayoo bi. Tubaarkàlla, leçon la bu ñu doon jàngale. Moussa nekk architecture bi gën a mag ci Égypte, yor sànc Égypte yi. Waaye da doon def bu Asia bi ma am nekkee xale, Asia moo nekkoon grande dame, moo nekkoon première dame Égypte. Daan dem ci pauvre yi di leen nourrir, waxoon naa ko bi passé, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan. Moussa nag da doon ànd ak moom état am nekkee jeune ba nu muy màggee, dem bam cofeel ci waa bani Israël, ci waa Kanaan yi nga xam Moussa si ñoom la jóge. Bis jot Moussa di dox ci biir sànc bi, gis benn égyptien bu tee benn cananéen, maanaam benn bani Israël, poñe ko di ko saaga naan ay pauvre ngeen, yéen ay jaam ngeen, ñoo leen moom, yéen du ngeen dara. Xoj ko ba koy waaj a rey. Ci la waaj yuuxu Moussa ne ko: yow Moussa, yow mu baax mi, yow mi nga xam ci ñi nga bokk ci waa bani Israël, kii dina ma rey, toog ko mu bàyyi balaa mu may gaañ. Moussa ñu di leen arte, ni mu leen di arte, séparé leen, waa ji daanu, bopp bi dal ci benn xeer, toj, mu dee. Ah, coow lu jóg biir Égypte, waa Égypte di coow. Moussa rey na égyptien, rey ñu égyptien. Boobu temps égyptien bu ko bani Israël reyee, loolu crime la biir Égypte amul. Waaw, ah, coow lu jóg na. Haman ñëw ba ci Pharaon ne ko coow lu jóg na de, waa bani Israël yii ma gis, gis nga lii boo ko fajul nañ ñëw dal sa kaw, te waxoon naa ñoom ñoo lay détrôner. Ramsès ne ko nu may def? Mu ne ko Moussa ngay jël teg ko ci digg penc bi, exécuté ko, ñëpp teg seen bët, wala nga teg ko prison ba mu dee. Nekk boobu Asia mi ngi leen dégg.
Ndey.
Yaay xolu yaay. Asia ñëw ba ci Moussa ne ko Moussa kaay, mu ñëw, mu ne ko gis nga boo génnul dëkk bi, Ramsès bu paree da lay exécuté mbaa mu tëj la, ndax dégg naa leen ñuy wax. Moussa ne ko yaay, la moo tax yow nga baax ak sam papa ni mu bonee? Mu ne ko man descendance pharaon di ma bokk, Nazahem moo nekkoon sam maam, Nazahem moo nekkoon maamu Asia jabaru pharaon. Mu ne ko Nazahem enseignement yonent yàlla Yusufa la yoroon. Yusufa xam nga 300 ans après Yusufa moo inclus, moo andi éducation biir Égypte yooyu. Moom laa doon topp, moo tax may jox def lu baax. Mais pharaon mi baaxoon na, mais influence bi Haman am, ndax Haman moo yoroon culte bi, moo nekkoon njabarkat bi gënoon a Égypte. Influence bi Haman am moo ko jaxase ba wëlbati xelam, ndax Haman da ko ni ku fi mës a nekk pharaon yaay buur, kon yaay yàlla. Waaw, loolu waxoon pharaon, yaay yàlla.
Ay naxaate la de.
Bi mu ko ne yaay yàlla nag, Mu yëg boppam.
mu yëg boppam.
Asia ne Moussa kon lu mu guddi guddi jëlal saak nga def ci quelques provisions ak ndox nga génn dëkk bi. Moussa ne ko yaay fan laa jëm? Mu ne ko doxal rek nga dem, boo toogee da lay rey. Guddi jot Moussa takk bagage am génn Égypte, topp désert bi di dox 3 fan. Ramsès woo garde yi ne andi leen Moussa, ma def ko li ma ko war a def. Gars yi dem di seet Moussa, gisuñu ko. Ñu wër ko wër ko ba sonn, gisuñu ko. Haman ne ko waxoon naa la ko, sa waa ji daw na, waxoon naa la kii moo lay détrôner, bi boo nga wër ko jàpp ko andi ko. Waaye luy jig ndax sa jabar ji mooy njaag, ndax Asia mi ne ci kër gi moo ko fi andi, yar ko ba mu màgg ba tey mi wan na la ginnaaw. Te sax Moussa mi mosulaa bëgg, il ne t'a jamais aimé. Ramsès gis boppam. Ramsès woo Asia ne ko lu ma dal yaa ma ko teg, kii nga andi ci palais bi yar ko, ma yar ko, jàngal ko, jàng ko lépp luy xeetu xam-xam. Pharaon dama na ba def décret su ma dee Moussa mooy nekk pharaon Égypte, ndax moo fa nekkoon prince. Mu ne ko mi ngi nii tey dem na, maa ngi koy wër, su ma ko jàppee dama koy exécuter, bu ma ko jàppul dina am sanction bu sévère ma teg sa kaw.
Kon nga xam ne nii aqum njureel du wut ne rek dangaa ëmb wasin.
Waaw.
Yar ci la.
Ci la. Asia égyptienne la, waaye yar gi mu yar Moussa yanant la yar, yanant la yar, du caaxaan. Yanant boo ko yaree lii ñëw ci yow doo ko xam, da ngay dem bëggam yàlla. Te histoire Asia dafa riche, bu ko jigéen ñi moo fa eggee, bu ko jigéen ñi déggee, nañ gën a xamaat ñoom ñooy kan. Tubaarkàlla, Moussa génn Égypte di dox, Ñi ne ay fan la dox, ñi ne ay weer. Moussa dox di dox di dox ba egg benn dëkk bu ñuy wax Madiana. Egg si na Madiana. Bu nee Madiana, c'est la cité des Madianistes. Madiana mi ngi se trouve dans la partie nord-ouest de la péninsule arabique. Bu nee péninsule, sur le plan géopolitique laay wax, géographique laay wax. Madiana se trouve dans la partie nord-ouest de la péninsule arabique. Bu nee péninsule arabique, c'est la péninsule des Arabes: Arabie Saoudite, Yémen, Koweït, Irak, Palestine, côté boobu yëpp mooy la péninsule arabique. Foofu la Madiana nekk, bët gànnaaru Makka, foofu la Madiana nekk. Bi Moussa duggee Madiana, jàkkaarloog benn teen, ndeysaan, ñetti xale yu jigéen ñu rafet daal di toog, tubaarkàlla, am ay éleveurs yoroon ay troupeaux bëri di la éleveur, parce que Madiana si ni c'était de grands conducteurs de troupeaux, dañ naan voyage di sillonner, di yor ay troupeaux yu bari. Ñooñu toog 3 waxtu di root, xale yu jigéen toog di leen xaar, di leen xaar, di leen xaar, di leen xaar ba mu yàgg Moussa ñëw taxaw. Ñooñu pare dem, xale yu jigéen ñëw ci teen bi di root, Moussa ñëw ñaan leen ndox: "Du ngeen ma may ndox?" Ñooñu may ko mu naan. Moussa rootal leen, wëggal leen, jàppale ñu yóbbu ko. Bi ñu nee ba seen kër, seen papa: "Waaw góor waay, ay yéen teel ngeen a ñëw di tey, da ngeen teel a ñëw." Ñu ne ko: "Papa, benn waxambaane moo ñu fekk si teen bi, daal la ñuy dimbali, rootal ñu, wëggal ñu, moo tax tey ñu teel a ñëw." Seen papa ne leen: "Kooku nu mu mel?" "Ah papa, dafa gàtt, dënn bi yaatu loolu, tubaarkàlla, il avait les cheveux crépus." Kon Moussa nit ku ñuul la woon, du woon tubaab bi. Dañu nax andi film teg ko andi tubaab, du woon tubaab. Moussa nit ku ñuul la woon, te dañ ci ñëw ci kanam ci histoire bu ñu ci ñëwaatee yeneen jotaay. Il avait les cheveux crépus. Seen papa daal di muuñ ne: "Wol leen ma ko mu ñëw." Ndax ku ñu defal teraanga ñu sant la. Serigne Fallou Mbacke daan na wax naan: "Jërëjëf."
Waaw.
Baat bu gàtt lool, waaye ku deful dara doo ko dégg de.
Dëgg la, te muy dëgg.
Jërëjëf, baat bu gàtt la, waaye ku deful dara doo ko dégg. Kon nañ koy ut, am na solo. Ñu woo Moussa, Moussa ñëw toog, paa bi ne ko: "Jërëjëf, man maa doon sàmm te léegi mag laa, am ay doom yu jigéen, ñoom ñoo jël relais bi di sàmm, nga jàppaleen, kontaan naa. Waaye yow foo dëkk ak noo tudd?" Mën na ko: "Man Moussa laa dëkk, Moussa laa tudd, maa ngi dëkk Égypte." Tubaarka dafa jeex fa mu nooyee nga ñëwee. Fa mu nooyee.
Tubarkàlla. Waaye am na ñoo xamante ni dañuy laaj ba xam yaayu yonent Yàlla Moussa nu mu tudd.
Ah, loolu nag secret la, am ñu koy laaj, ki koy laaj yaayu yonent Yàlla Moussa, turam ku xam am na loo ci wér, li nga xam loo ci wér dafa garaaw. Dinaa ko wax nag ci émission bi. Du tey. Dinaa wax turu yaayu yonent Yàlla, wax naa.
Man de wax ma ko ci suuf.
Wax naa turu frère am Haarona, wax naa Kultum sëram, wax naa turu Moussa ak ñoom.
Wax ma ko.
Waaye turu yaayu Moussa dinaa ko wax balaa ma pare histoire Moussa, naa fi ñeneen jotaay. Mais tur bi Asma dafa Doy waar.
Fa doy waar.
Tur bi bëri na, bëri ñu koy utiliser, borom xam-xam ni koy utiliser di ci def ay, di ci wér quoi, di ci ñaan ak yooyu.
Waaye yonent Yàlla Ci ñaan. Kon si dafa mel ni ab siru la boo xamante ni boo ko yoree, loo ñaan Yàlla nangul la ci.
Yàlla nee na alxataaka Alxataaka xadisu Moussa.
Kóllëre bi mu am. Ci Yàlla.
Jàng leen njëkk seen Yàlla Moussa bi, du caaxaan. Y a plein d'enseignements ci histoire Moussa. Alxuraan bu dee deux tiers, bu dee deux tiers alxuraan yëpp Yàlla Moussa lay waxtaane.
Dëgg la.
Moom la yonent bi Yàlla ëpp lu mu tudd ci alxuraan. Moussa mi ngi jeexee ku fi ula ku Ibrahima Moussa sabis ma rabbika la Moussa jeexee. Ngeen jégal, maa ngi utiliser alxuraan sa bëgguma ko. Sabis ma rabbika la Moussa jeexee. Kon Moussa du caaxaan. Boo nekkee waaraate kat, waaraate une heure de temps te tuddoo Moussa, da koy caaxaan, da koy caaxaan. Asma dafa mel nag moo waxoon ne ma kii bi kii na fa mu nooyee nga ma waxoon ma.
Waaw, foo nga nooy, foo nga nooy nag, tonton Libaas, ñun dañ ko soxla faa muy nooy.
Waaw, ma àggale wala mayaat nga ma tuuti?
Demal glissel tuuti ñu dem.
Ma gis tuuti.
Waaw.
Mu tëjee ko fi ci Madiana.
Waaw.
Bi mu ñëwee jàkkaarloo góor gi, Asma, góor gi sant ko, gërëm ko, mu ne ko: "Man Moussa laa tudd. Maa ngi jógee Égypte. Sam papa mooy Ramsès, sama yaay di Asia. Ndogal daf maa dab, ma rey nit. Ma xam ne su ma toog ñu exécuté ma, sama yaay na ma génnal, ma génn di dox bekk ba fii." Sooy bu ne ko: "Yàlla xamaloon na ma sa dikk ci man."
Ndeysaan.
Paa bi ne ko: "Yàlla xamaloon na ma sa dikk ci man." Moussa ne ko: "Ah, yaay kat?" Mu ne ko: "Man la yonent Yàlla Soyibu."
Oh, macha Allah.
Soyibu nag dafa yaatu, ndax bu ñu demee ci Bible dañ naan le prêtre Jéthro. Dinaa si ñëw incha Allah rabbi, la beneen kii la. Waa ji ne ko: "Yàlla xamaloon na ma sa dikk ci man. Man la yonent Yàlla Soyibu, man la Yàlla yebaloon ci waa asaabu laykati." Ndax boo nekkee Égypte daa nga dégg asaabu laykati. Mu ne ko: "Waa, daana dégg histoire bi." Mu ne ko: "Man la yonent Yàlla Soyibu, Yàlla bi yebaloon Ibrahima, yebal Isaaxa, yebal Yankoba, yebal Ismaël, yebal Yusufa, moo ma yebal man." Moussa ne ko: "Da ngaa xam Yusufa?" Mu ne ko: "Xam naa ko kay." Mu ne ko: "Sama yaay daan na ma expliquer histoire Yusufa." Mu ne ko: "Kooku du sa yaay." Moussa foo loo xamee ko yaayam? Moussa ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Asiya du sa yaay, ku baax la waaye du sa yaay. Ki la doon nàmpal te bokk ci waa bani Israël, kooku mooy sa yaay." Mu ne ko: "Wax nga dëgg, ndax sama yaay da doon jaamu Yàlla Yusufa, waaye waa bani Israël dañ doon jaamu Yàlla Yusufa."
Mu ne ko Asia sa tàntal ku baax la, waaye sa yaay mooy femme bi la doon nàmpal. Kon Moussa.
Femme bi la doon nàmpal, kon nag ñoo tëbal tur bi tamit.
Femme bi la doon nàmpal moom mooy sa yaay, tur bi ko mooy sa yaay. Tubaarkàlla, foofu la Moussa xamee ku yaayam. Waaye ki ko éduqué, yar ko, gis nga jur neex na, waaye ki yar.
Ki yar.
Kooku yaay.
Koo koy yaay.
Ndax lépp lu Moussa xam, kooku moo ko xamal.
Dëgg la.
Li tax Moussa
Kon moo tax aqum yerel gën a foor aqum jurel.
Mais tukulóor da koy wax sax, nee nañ ku ki yar moo gañe ki jur.
Voilà, waaw. Léegi nag bi mu ko waxee loolu.
Moo defar.
Moo defar. Moussa ne ko: ah, man de daan naa dégg histoire waa Asaabu Leykati, yonent Yàlla Soye bu moom la Yàlla yebaloon ci waa Asaabu Leykati, les gens de Leykati, les habitants de Leykati. Looy signifié waa Asaabu Leykati? Soye bu ne ko ñooñu Yàlla fa leen def leen de ko defoon ñu def de riche commerçant, bëriwoon xaalis, bëriwoon xaalis trop, waaye ay truands la ñu woon. Ñi may staan nekk ci marché Ocass ak marché di ma staan nekk ay commerçant, déggu leen li may wax, dafa am solo. Asma.